Du tee nga def li ngay def, parce que lekk lu teey, sol lu teey, Yàlla terewu ko kenn. Lekk lu teey, sol lu teey, Yàlla terewu ko kenn. Alquran lim ci wax ku ne gis na ko. Wante Yàlla loo lekk walla loo sol te féetaliwuloo ko ko, réere na ko, te lu mu réere nga yàqu. Kooku lool rekk mooy li ci nekk. Gis nga yooyu bind aada nanguwu ko, yooyu bind aada nanguwu ko, xaqiqa moo ko nangu. Moo tax tànk yóbbuwuñ la ci xaqiqa, formé la ci, xanaa bàyyi la ci aada, dañ lay tiitale xaqiqa. Bu ko defee nga daw ko, te boo ko dawee doo dem. Ma ni la mi ngi mel na nga dem sa doom nekk ca université ba, nga ni ko bul jàng mathématique parce que kenn mënu ko dégg. Du dëgg, mën nañ ko dégg, mën nañ ko dégg. Affaire tariqa yi ngay gis dara lu ci ump nit amul, te it mënul jéggi alquran, mënul jéggi xadis, te alquran ak xadis dañ koy jàng. Kon nag leneen luñ ci wax rekk nekkul, parce que dama gis temps yi yëpp am ñu koy junj, temps yi yëpp dafa am ñu koy junj. Xamuloo ni sax savant yi nga gën a naw, scientifique yi nga gën a naw, wóoluwuñu seen bopp, wóoluwuñu seen bopp. Parce que am na loo xam ni am na ci kenn ku wax ni li ko gën a jaaxal mooy découverte boo def, boo manti def, daf lay won ni du tànk bu jëm kanam mais tànk bu jëm gannaaw la. Parce que découverte bi ngay wut benn la woon, waaye bi nga ko wuññee jural na la fukki yëf yoo xamul lan la. Te fukki yëf yooyu foog nga duggati ci ila yawmil qiyaamati du sotti. Moo tax soo bëggee jàng diine danga koy mëtal, waaye buñ la ci jàngalee dara nga fortu ko la cay mujj, surtout bu dee domaine u fiq, te fekk yamu war a àndal àndul ak moom, dangay xëy rekk nekk benn tàngkatu bopp bu nga xam ni kenn du mën dëkk ak yow. La sama mag ja waxoon dërgën ju fekk sëriñu Mor Jama ba, dana seen ilimaan ja def leen a lëjël lëjël ba dañu xëy ñoom ñëpp ku ci ne ëmb sa ëmb rekk defe ne nañ la jël si yóbbu jaanam. Waaw, nee na loo wax rekk mu ni wallahu shadidul iqab. Loo wax rekk mu ni wallahu shadidul iqab. Ah, nit ñi amatuñ ci pexe ba Bilaal bi tàggu ko takk jabar, moom mu ni du takk jabar mukk abadal abidin. Ñu war ko ko jébbal, ñu jébbal ko ko, noddul ci fajar. Ca yor yor rekk mu wokk mu ñëw, mu ni ko yow daal su fekkee sa soxnaa la gënal sunu borom, delloo ma sama tool, delloo ma sama fas, delloo ma samay caabi. Mu ni koy waay sëriñ bu ko defee noonu, mu ne ko ah kay, parce que yow wane nga sa bopp, ñu jébbal la sa soxna rek tax ñëwuloo pour noddu si ci fajar. Ah, yow kay xam nga ni moom ndeysaan moo jama triste lool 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 ba mu ëpp, xamul na muy def. Benn wëllëreem bu jigéen ni ko yéen seen góor gi yéen a ko yarul, bu ngeen ma ko mayoon léegi ma yar ko. Mu ni ko góor gi de ku ko tudd loolu mu rey la. Ah, mu ni ko li ma doon waxango Waaye rek ndaw si bàyyiwul bàyyiwul ba ñu xëy may ko góor gi. Ba ñu koy indi nag, góor gi ni bu mu ànd ak kenn, na ñëw moom rek. Ñu ni ko lool kenn du ko def. Mu ne ak kon ngeen bàyyi ko, kon ngeen bàyyi ko. Ñu nekk fa di soow ba mu d'accord ni na ànd ak bàjjanam. Ah, ndaw si ànd ak bàjjan bi ñëw rekk dugg ci néeg bi toog. Góor gi moom mi ngi jublu penku rek ami kurusam. Ba daal toogaay bi daal metti lool. Xale bi dey bàjjen bi ni ko demal ñibbi. Bàjjen bi daal di fabu ñibbi. Mu ñëw fekk góor gi fi mu toog rek, mu roof ko yëkkati. Góor gi dafa tuuti. Yëkkati ko rek ñëw sànni ci kaw lal bi, defeenal ko, jàpp ci baatu sidditu baatam yi. Yoo ko gis nga sa sidditu baat yépp dafa xomaag ndax naqari rek. Moo góor gi, moo góor gi ba góor gi ni nemm, waxatul dara. Mu jékki-jékki bàyyi ko fa rek dem toog ca chaise ba. Góor gi ni ko lu xew? Mu ni ko dama fàttaliku ni ñun ku jël ci ñun danga nuy neexal. Mu ni ko ñaata? Mu ni ko déet, du xaalis, man li ma indi mën naa la ci dundal. Fola fola rek, fo yooyu nga gis ci daara yi, ñu fekk benn nit rek war ko muy raam naan mbuu. Góor gi ni ko lànk na. Mu ni ko mu daldi commencé yi mu dindi woon yépp ci valise bi mu di ko delloo. Góor gi ni ko lii lan la? Mu ni ko damay ñibbi ndax ñépp waxoon nañ ma ni dof nga. Mu ni ko yow man ngay xas? Mu ni ko déedéet, xasuma la, dama la wax sa jikko, yaa ngi bëgg rey nit ñi. Góor gi ni ko déet, teenoo waxtaan rek. Mu ni ko waxtaan bu demee nan? Man kay boo bëggee rek ma war la nga dañal ma tuuti rek fii. Ah, ba mujj góor gi d'accord ci. Mu ni ko mu xool gis benn tegu fas bu ndaw. Mu ni góor gi sëggal ma parce que sa gannaaw gi yëpp yax la rek, moo ci toogee daf may gaañ. Ma teg la teg gi. Góor gi ni ko nag duma fas, man kenn duma teg. Moo góor gi ba góor gi d'accord ci teg gi, waaye ni ko kenn duma noxura. Mu ni ko moo la noxurawul ci teg gi dafay daanu te kon may damay daanu. Moo góor gi ba góor gi d'accord ci ñu noxura ko. Fekk wax na Mor Jama ni ko gis nga, man ko ñàkk fayda rek la bañ. Yéen góor gi daf leen a tàmm di leen indil fitna. Gis nga ci pantere bi laa lay teg, boo déggee ma war ko rek ba di ko dañal, ubbil bunt bi, bu ragal dara, ubbi rek ñëw. Te lii ma lay wax, mu ne ko du caaxaan, boo ko defee rek dëkk bi am jàmm. Ah, Mor Jama nag ni affaire boobu de doy na waar. Mu ne ko amul dara, ba kuy def jàmm dëkk kay jar na ko. Waaye ba góor gi commencé di dañal noonu, Mor Jama ubbi rek agsi. Mu ne ko yow loo fi wut si? Mu ne ko damay ñaan si rek ak tuub si, nga delloo ma yëg ma jëlaloon yëpp. Mu ne ko jëlaatal yëpp, ko jëlaatal yëpp, xar dikk na fi sax, jox ko sa soxna. Acca acca, ni ko bu ko nit déggee rek nga dee. Ndeysaan, Ñu continuer ci loolu. Waaye ñu yëg ci góor gi nii wallaahu shadidul iqaab ba mu daan wax daal, li ëpp léegi inna laa xafurun rahimun rek la. Ñu ni kon jàmm dikk na, ñu ni kon jàmm dikk na. Yàlla ate nag mu ànd ak Mor nag ñuy doxantu, mu ni ko waaw Mor, mu ni ko mu ni ko sunu biir yi mbaat daa fàcc. Mu ni ko lu tax nga wax loolu? Mu ni ko ah man kat dama gis ku ma jub rek ngay muuñ. Mu ni ko ah man de waxuma kenn dara. Mu ni ko ah waaye tabarkalla tabarkalla, gis nga bu fekkee ni benn fànn rekk nga jàng doo dégg njàng, ah doo dégg njàng, ndax mooy li imam Shafii yi waxoon imam Malik. Imam Shafii yi dafa jàng fànn yépp, mais wàllu fiq nanguwu ko, ndax boo waxee mu ni espèce u ixtikaar rekk la, maanaam spéculation rekk la, waaye du xam-xam. Am ci mag ñu ko ni def nga erreur, parce que fiq ku bëgg mu jariñ la pire da ngay jàng fànn yépp, mooy mën a tax nga dégg ko. Parce que pour appliquer loi wala loi bu amatul njariñ nga ne amul njariñ, mais kooku ku jàngul lépp doo ko mën. Ah moom la Maodo tontu woon, wa nasx in jaaza fi lquran fa fi gayrihi min baabi ahra. Yàlla atte muy ndaw lu jàng lu ne, moom imam Shafii mi kenn mënul fexe ba dugal ko ci loolu, boo waxee mu ni du xam-xam. Ba amirul muminin dégg ne dafa am benn mouvement bu sosu ci Bagdad te ñetti nit ñu dangereux ñoo ko fa def, tudde ko mouvement alawite. Dajeeg juste imam Shafii di ñëw Bagdad, Yàlla ate mu dégg leen dem seeti leen, ñu informé buur bi wax ko ko ni ko daal boo ci sàkkul léegi pexe mën na yaatu, te surtout gan googu la ñuy wax ku yéeme la. Mun leen fu mu jógee, ñu ni ko ci Banu Hashim la bokk. Mu ni kon nañu fexe ba woo leen ñoom ñiy doxal mouvement alawite bi, mais moom itam nañ ko woowale ma waxtaan ak ñoom. Ñu woo leen ñu dem au palais. Moom imam Shafii buur bi beral ko jataay, am lu mu deey chef protocole bi, mel ni Shafii dafa am lu mu yëg. Fekk na ñett ñiñ ko doon wax ni ñu dangereux lañu, moom lañu wax ni moom la leen wax ni nañ leen jàllale ca terrasse bële féeteeg sow pour rey leen, parce que pour ñoom yooyu du dara. Un tel est dangereux, duñ fi nekk di seet ak di tëj ak di def leneen, dañ koy woo mu ñëw rek ñu may ko bu ndekkee ba noppi ñu jàllale ci terrasse bi rek rey ko mu jeex.
Ñoom ñett ñëpp ñu rey leen. Mu nekk fa nag di waxtaan ak Shafii, mais Shafii yëg na ni ñi mu àndal rey nañu leen, xam na ko. Mu ni ko: est-ce que jàng nga Muwatta bu imam Malik? Mu ni ko: déedéet, parce que fànn la bu ma soxlawul. Mu ni ko: soo ma déggaloon di nga ko jàng, parce que yow dana la amal njëriñ. Di ko ci xiir, di ko ci xiir, di ko ci xiir, ba bi muy génn nag, chef protocole bi dab ko, jox ko benn mbuus bu def lu war a mat 100 000 dollars, ni ko amirul mu'minin moo la ko jox. Bi mu génnee ci biti, mu gis fa njabootu ñi ñu woo. Ndeke ñoom it dégg nañu woote bi rek ñu ñëw, parce que xam nañ ni dañ leen di rey. Mu jël alal jiñ ko jox, séddale leen ko, génn dem ba ca koñ ba, kenn ci waa palais bi dab ko, dindi alal jox ko. Mu ni ko: surga nga, surga la, surga du jox moroom ma xaalis, ko jégal naa la ko. Ba ni mu décidé pour seeti imam Malik, palais bi bindal ko lettre recommandation, mu dem Madina, parce que imaamu Malik moo nekk Madina. Bi mu ñëwee, ñu ne ko woon na jaar ca gouverneur ba pour mu yóbbu ko ci imam Malik, parce que imam Malik benn nit mënu ko gis kan. Naka la gouverneur bi gis recommandation bi, ni ko: ah, li ma la xamal daal mooy sawaruma mukk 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 mukk, ndax dama xam Malik, dañu fay dem mu woyofal ñu ci façon bu nga xam ni mu kàllaf du ko nangu. Wax wax wax, mu ne ko Bagdad dama yebal. Mu soog a ànd ak moom ñu dem. Mais pour gis ko rek dal di poser problème. Dem ci kan la ñuy jaar, ana chef protocole am, ñuy seet ba daal mujj nañu affaire bi agsi ci Malik ci boppam. Malik ni leen fu ñu jóge, ñu ne ko kenn ki ci Banu Hashim la bokk, kenn ki mooy gouverneur bi, ñoom ñëpp Bagdad moo leen yabal. Mu woo kenn ci secrétaire am yi, ni ko bind leen not, wax ni bu fekkee dañu gàgg ñu def ko ci kayit gi, ma gàgganti leen ñu ñibbi, mais tey du bés bu ma mën a recevoir nit. Ñu ñëw wax ko ni ne su ngeen amee gàkk, ñu ni déedéet, dafa ñëw pour jàng ci Muwatta, te itam nit ku am solo la, ñun dañu ko gis rekk xam ni nit ku am solo la. Daldi ko koy wax nag, wax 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 wax. Bon, mu ni nañ leen dugal si, ñu dugal leen ni nañu ko xaar. Imam Shafii yi nee na keroog la jëkk a gis nit di lox ba teqalikook sama sako. Nee na mësuma gis mukk ko am personnalité comme imam Malik. Nee na dafa agsi ci sama kaw rek dama tiit. Nee na mu recevoir ma ndax li ma bokk ci Banu Hashim. Ne ni ma loo doon dox? Ma ne ko mag ñu bari dañ ma digal pour ma jàng si ci yow Muwatta. Nee na mu ni ma na nga def ak alquran. Ma ne ko wattu naa ko. Mu ni ma na nga def ak pireem. Ma ne ko firil naa ko sama bopp. Linsaan bu ci Yàlla tudd xam naa kan la ci jublu.
Parce que linsaan bu Yàlla tudd ci Alquran, nit la ci jublu, mais nit kaa jarul ñuy tudd turam ci Alquran. Mu ne ko li ci jamono nangu it xam naa ko, lu ci jamono nangootul it xam naa ko. Di ca dem ak moom ba Imam Malik moom mi war a jàngale faf di jàng. Dafa mujj ni ko shaanuka inda Allahi azim, shaanuka inda Allahi azim. Ma mooy xamuloo sa bopp, ah, xamuloo sa bopp. Dal di santaane ñu toppatool ko appartement yépp nag ba mu noppalu 3 fan, mu soog a commencé ak moom pour jàngal ko Muwatta. 9 fan la ko jàng, ñaari xaaj yi jeex. Mu ni ko naka mu ni ko soxlaatuma ci dara ndax li ci nekk yépp wattu na ko. Yàlla dogal li ko rey moom Imam Shafii mi ngi jóge ci lu tuuti lu mu àtte, lu tuuti lu mu àtte, parce que dafa am ku ñëw ni ko dama tayle sama jaam, ma nga ca kama ko tayle fayaguma pour ñu delloo ma ko, est-ce que mën naa ko goreel? Ni ko mën nga ko kay. Coow li nag commencé. Dégg nga, wante fekk na dafa doon organiser benn mouvement pour interdire li ñuy tuddee esclavage. Xam nga ki tayle jaam, pour moom nit nekku fi, objet la. Ci cadre l'islam loolu naka la mën nekk tayle jaam? Te bëgg na ko saafara, mais xam na jaaykatu jaam yi doole bi ñu am, kenn xamul na mu toll. Mais fokk mu am fu mu ko tàmbalee. Mu ni ko ki nga tayle, boo ko goreelee mu gore, parce que pour moom fexe lu ko jot moo gën yomb bàyyi ko mu nekk jàmm. Te it dana nekk benn tàmbali bu nga xam ni dinañu def face esclavagiste yépp, ndax looloo fi bàyyi lislaam, fexe ba wone ni doomu aadama du bant. Mboolem ñiy jaay jaam nag dajaloo waxtaan ni bu ñu ko attaqué ci mbir mi rekk feeñ, kon dina fi àttewaat àtte bu nga xam ni ca la ñuy jaar ci beneen mbir pour dal ci kaw. Ñu d'accord ci loolu. Àtte ba ca tegu mooy mu dem wax ni ku jënd sa suuf yaa ko moom, Yonent bi nanguwul ko jënd suuf, parce que suuf alalu ñëpp la. Boo ko dundalee rek dundalal ba ba nga tële dundal gi, keneen ñëw dundal. Te moom nag gis na ni loolu jamono des na tuuti dootu ko nangu. Te moom mën na jël responsabilité digal nit mu jënd suuf moom ko, parce que xam-xamam àgg na ci, te lu yomb la. Bañ ko laajee mu ni mais Sidna Omar bi yonent bi ñëwee di def fatxu Makka, lu mu jëkk a wax? Ana sama kër ga? Parce que daf ko luye woon. Kër nag bu fekkee dañ koy luye, mën dañ ko jaay. Ñoom nag jaaykatu jaam yi dëgg ci boobu pour fexeel ko, parce que ne ñu kii ku ko topp àdduna bu tukki lay doon. Mais boo ko seetloo bu seetlu ko yépp ci wàllu yar la. Ndax gis naa Maodo reprendre ko Seydi El Hadj Malick radiallahu taala. Xam nga Alaaji Amadu Dem bu Sokone bi muy ndaw fa sawaroon ci xam-xam. Mu ñëw seet si Seydi El Hadj Malick. Nee na fan yooyu sax mi ngi yëg ci moom diisaayu yaram, ba gannaaw gi la dégg nit dafa tëdd. Mu ne ko góor gi, man daal dama la bëggoon am ay laaj yu ma la laaj. Bi may jëkk a wax mooy loi bi tubaab yi wote mu abolir l'esclavage, est-ce que sañ nañ ko appliquer ci jullit bu nekk jàmm? Maodo ni ko kenn sañu ko. Gis nga, jox nit ki conscience su li mu doon, lu ko ëpp importance amul. Te ki xas ni ashhadu an laa ilaha illa Allah, wane na ni benn sang rekk am, ñépp jaam la. Waaw, naka ngay wàññi koo tey ñu naan la jaam nga, nga di ko nangu? Ne la 100 000 nit wër di la dóor ak di la takk, lànkal doo jaam. Waaw, jaamu kenn rek nga, mooy sunu borom. Gis nga loolu kenn mësu cee mën a génne Sidil Hadj Malick. Daf daan wax ni nit ñi dañuy fekk ku ñu tooñ ñu ni jaam la, te jaam amul. Mais benn kawaru doomu aadama ki ni moom moom jaam bi mënu ko defar, mënu ko defar. Kon nag mbir la moo xam ni bu ñu ci wotee loi it nañ ko appliquer ñeneen, mais du ko appliquer ci jullit, parce que jullit ki masul nekk jaam abadan, abadan masul nekk jaam. Man xam naa ni bu ñëwoon Gore fële nit ñi jooyee di fa jaar, ñii di def nii, ñii di yërëmtalu, daf leen di jéppi, parce que dafay xam ne aada tax, waaye xaqiqa taxul. Parce que yooyu yëpp théâtre la, c'est du théâtre, ça il faut le dire. Moom loolu du ko émouvoir mukk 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 abadal abidin, parce que xam na ni jullit mënul nekk jaam abadan. Gis nga yooyu nag, ku la ni danaa ca àgg te duma jàng, dafa nax boppam. Te il faut que nga xam yu mel noonu. Kooku dañu ni Yàlla moo jëmbatal doomu aadama conscience ci biiram, waaye moo koy rooseel boppam, moo koy rooseel boppam. Nit ki nag li mu war a bañ, kooku Yàlla wax na ko ko ba noppi. Bu ko bañul nag, kooku affaire am la, kooku.
Affaire am la. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Mais moom waxtu wu nekk, waxtu wu nekk boobu daf ciy insister: jaam amul, ku ñu tooñ moo am. Jaam amul, ku ñu tooñ moo am. Ba tax na ci wàllu yiw li sunu boroom may jullit bi, te jullit bi taalibe Ibrahim yi ci lañu bokk. Taalibe Yuusuf yi ci lañu bokk. Ku waxoon ci ñoom ni rabbi tawaffani musliman wa alxiqni bis salihin, bu dul Yuusuf dana ma jaaxal. Ba ci Isa bnu Maryam, nahnu ansaarullah amanna billah wa shahid bi anna muslimun, inna dina inda Allahi lislam. Dafa mëtale. Yàlla naka lay waxe ci alquran lu mu soxlawul, wala naka lay waxe ci alquran lu amul njëriñ? Ah, su demee ba mu jaral ko génn bi nga génn xool doj yi, xool suuf si, xool nag yi, xool xar yi, mu ni walakum fiha jamal. Walakum fiha jamal. Yàlla ne bu ngeen bëggee taar rekk, taar bu ñuy wax, nee na ban taar moo ëppati génn xool ñax yi? Mais pour ñun taar du loolu, te kooku àdduna bu tukki la. Dem na ci ba li ñoo tuddee maquillage, dem na ci ba li ñoo tuddee maquillage, mu wax yonent bi ni ko bu ci sa waa kër bokk. Maquillage lu tax? Parce que dafay casser, ça casse l'harmonie de la beauté, le maquillage. Xusnu lxadaarati majlubun bi tatriyati wa fi lbadawati xusnun gayru majlubi. Parce que dafa am maquillage yoo xam ni saaga sa bopp la, parce que sa personnalité ngay gaañ, moom ngay gaañ. Looloo tax mu ni ko bu ci sonnal jigéen ñi, mais bu ko sa waa kër def. Waat naa ci Yàlla ni léeg-léeg nga gis ko def maquillage boo xam ni làpp ko rek la sa xel di nekk. Ah, Raabi bi, ah, xusnu alxadarati majlubun bi tatriyati wa fi lbadawati xusnun gayru majlubi. Waaw, am na benn maam mi ngi dëkkoon Soudan français, boobu tuddagul Mali, mu daan ñëw di seet si Serigne Babacar Sy, deret la ci Cheikh El Hadj Omar. Mu nga dëkkoon dëkk bu ñoo wax Dege Mbere. Góor gu baax waay te xër. Dafa am bés ñu di ci waxtaan. Xam nga Cheikh El Hadj Omar dafa wax ci Rimaax benn feebar bu mu feebar, mu wax Cerno Bello Defal ko istixaara. Bu gisee yonent bi, mu laaj ko lan la war jëfandikoo ci feebar. Mu wax ko ko, mu ni ko danaa ko seet. Ba mu ñëwee, fekk benn soupière bu ñu ub. Mu ni ko: mbaa du dañ lay faj faju aada, faju shirk billah? Yonent bi wax ko Cheikh Hadj Omar. Mu ni ko lu nekk ci soupière bi? Mu ni ko xabbul fujl. Boobu moom la daan lekk. Xabbul fujl dinañ ko jaay ci marché yi. Defe naa mooy li ngeen di wax radi. Amul. Bërki démb rekk ma jot benn brochure, tubaab yi di attirer attention nit ñi ci njariñu radi. La ca yonent ba wax ak Cheikh El Hadj Omar, moom la ñu reprendre. Parce que radi ñaar la, bu xees bi ak bu ñuul bi. Yonent bi ni ko bu xees bi moo gën a woyof ci estomac. Kuy liggéey nag, bu ñuul bi moo gën ci yow, ndax moo lay gën a téye. Mais exactement loolu la ñu wax ñoom itam. Pour wax la ni li Seydi El Hadj Malick daan wax ni diggante àllaaxira ak àdduna, nee na rideau bi ci dox moo gën a sew li ñu tudde mousseline. Amul. Jigéen ñi di ko sol, mousseline amul. Baatu mousseline sax du baatu tubaab, baatu arab la. Ndax tissu la bu ñuy liggéeyee ci benn dëkk bu ñuy wax Muusila, fële ca Cham. Ñu faf tudde dëkk bi tissu bi. Waaw. Pour wax la ni góor googule bi may waxtaan ak moom ba ñu agsi ci li yonent bi doon wax ni bu sañoon kenn ku ne soccu juróomi yoon ci bëccëg, mu nettali ma benn affaire bu doy waar. Maam la ci man, wëllëre woon la ci Serigne Babacar, deret la ci Cheikh El Hadj Omar. Te mag ñooñu dama leen daan ratt ba ñu jeex, tabarkal. Mu wax ma benn gàncax bu am Soudan. Mu ni ma su jigéen dee nàmpal doomam, gàncax boobu lañu ko jox. Mu ni ma cafka cepp la am, cepp, du xam ngeen cepp. Mu ni ma su ko dee def ci meew di ko naan, di nàmpal doomam, mu ni ma te bañ ko fàtte ba ba doom bi fer. Mu ni ma bu doom bi màggee du am xetu poqotaan. Seetal, ñu ngi waajal seen doom bu jigéen pour bu sëyee du empoisonné jëkkëram. Seetal loolu pour wax la nitu Yàlla yi lu ñu doon. Te lu wóor la, lu wóor la, parce que laajaat naa ko beneen nit, mu wax ma ni lu dëggu la, ku koy nàmpale sa doom, bu jékkee bay mag du am xet. Loolu pour wax la jëmmu doomu aadama ni mu toll ci Yàlla. Pour Jëmmu doomu aadama nu mu toll ci Yàlla, ndax comme yow li ñu la chargé ci kaw suuf mooy nga organiser sa intimité avec le ciel, dañu bëgg nga jël jikko waa ciel, il le faut absolument. Te yooyu yépp ñoom ci lañ ko découvrir, seen yitte àgg ca, seen yitte àgg ca, seen yitte àgg ca. Bu dee yonent bi, kenn du ci mel ni moom, kenn du ci mel ni moom. Gis nga bàjjenam boobu ñuy wax Ummu Hakim, te ñu di ko nu ko wolof yi waxeeti, te ñu di ko dàkkentale, di ko dàkkantale albida. Ci seen mbiru famille rek, toujours dañu daan jaaxle ci seen famille, parce que seen famille dañu rëy, kenn ku ne bëgg woon sa morom ni ko nii laa tol, ba àgg ci di rëy gëléem, di taataan deret ja, di ko def ci ndab, di woo góor ñi pour kenn ku ne dugal ci sa loxo pour wone ni xarekat nga, yaa ngi waat ni lu laal famille bi nga jaay sa bakkan, nangam nangam. Yëfi caaxaan yu la kenn mënul nett. Te famille yi ci des ñu gën sa famille yi ngi ci téeméeri yoon te kenn àddu.